Jambure.
La sumba gorwe lala kwanjare korteningi kati woto.
Ndiaye, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Journée bi nga xamante ne mooy le 14 tey, le 14 mars, gis nañ ne ni stade bi mel. Lan mooy secret Assane Ndiaye?
Waaw, non, dañuy sant Yàlla rek. Xam nga, ay Sénégalais lañ, ay Africain lañ, xam nga, ay doomi réew mi lañ. Lépp loo xam ne day doxal réew mi, ñu ngi ci. Adduna bi am na problème, kon lépp lu ñuy def ci wàllu activité dañ koy teg, xaar ba jàmm am, wér am, ñu delluwaat suñu liggéey. Ay kilifa lañ am, jox nañ ñu ndigal, nee nañ bàyyi leen lépp loo xam ne day dajale mbooloo, bàyyi nañ ko. Lépp lu ñu am nag, suñuy moyen def nañ ko ci événement yi di xaar. Samedi bii di ñëw laa war na def sama beneen journée. Mais nag mënoo di wut bànneex di foo ak ree, sa doomu ndey, sa mbokk am naqar si côté bi, ngay def ay yooyu noonu, day mel ni bokkatu leen nag li ngeen di wër. Comme ñoo ko bokk nag, li am dañ koy bokk ak ñoom rek ba mu sedd. Mais ñi ngi ñaan Yàlla ci barki Serigne Saliou, Yàlla seral ko guy, ñu delluwaat suñu liggéey.
Moo tax ñu annulé événement bi nga xam mooy le 21 général ak Fils de Balla.
Waaw, añ nañ lépp. Bii nii dafa xasan commencé rek. Boo xoolee làmb ji ni mu xaw a mel ni sax, xaw na des daal, xaw na des. Mais nag am na ñu bëri ñu ma woo, ñu dëpp, ñu nekk ay Tiwaawoon Pëlëg, ay yeneen gox, ne affaire bi amatul. Mais grawul, li am nii rek nañ ko sant Yàlla, téye ko quoi waaye.
Assane, ci loolu, comme ni ko sa waay waxee rek, ñu bari ñu ngi doon laam-laamee ak dogal bi nga xam ni kilifa yi jël nañ ko, te taalibe moom ndigal. Ci loolu ngay nekk taalibe Sëñ Touba, ñëpp xam ko. Ginnaaw bu lii amee, nan nga mën a jàngate? Maanaam tey Yàlla def na nga tëgg combat bi ba pare, tey est-ce que yaakaaroon nga ñi nga yaakaaroon ni kilifa yi surtout dinañ teew? Est-ce que loolu dina nekk loo xamante ni lu ma mujj am lay doon?
Waaw, xam nga, ndogal aussi da nga koy nangu. Su fekkee ab taalube nga nekk, am murit di diglu ndigal, heure bu ndigal waddee rek bàyyi li nga doon def, jëfe ndigal. Ñun loolu lañ xam. Mu neex dañuy jëfe ndigal, mu naqar dañuy jëfe ndigal. Lii dal réew mi nag kenn bëggu ko, lii dal réew mi kenn yéene ko ko, te lu metti la. Bu ko nit ñi teg ay caaxaan nii, lu doy waar la. Ndax boo xoolee dëkk yu bëri dañoo tëj seeni réew, tëj seeni frontière. Te nag affaire loolu ñu naan loxoy Kajoor day weesaloo, da ngay jël fii yóbbu fee, jël fii yóbbu fële, dëkk yi mën a dox. Mais lii baaxul, nan ñaan Yàlla rek mu gaaw jeex.